Yi santal ma sama mag yi, santal ma sama rakk yi si kër gi.
Ndax moom maay jaamu Yàlla. Ndeye Ndiaye Lamsal baax na nag.
Kon wax dëgg Yàlla, xaw ma wàccoo naa yéen, waaye yéen wàccoo ngeen ak
Mu suukar. Ndeye Ndiaye Lamsal li gën ci doomu aadama la am muy yëg.
Bu ci tegu mooy
Baax lool, am valeur lool, gore lool.
Ndeye Ndiaye
Li ma ko gën a neexee nag, gën ko fonk woon koy nangoo sëy.
Ah, wax dëgg Yàlla Di am di wax si yooyu yëpp.
Fa mu toogoon Mësu faa bouger.
fii di ko wax. Amaana liñ ci xam wax dëgg Yàlla bari na lool, ndax ñu fekk nañ dem Te gis nañ ñi nga jàppe woon bàyyi wax na ko fi, duñ ko répété waat.
Mësta ëpp jëkkëram. Mësu ko woon benn doyal. Mësu ko woon ni ko nii laa toll wala nii laa Ndeye Ndiaye Lamsal zéro
Parce que ñun Ablaye la woon xale gaa yaa ngi nii toog.
Idolu ñëpp la, xaritu ñëpp la, as goro yi yaayam nag naa di jaam ñu bëgg ma lool, jox ma cër yi ma moom yëpp, di ma sagal, di ma teral, fonk ma.
Ñoom li ñu mën a wax yëpp amoon na tuuti Décalage bi nekkoon suñu diggante ak ñoom, mais ñoom ñi nga xamante ni
Yàlla na ko muur ak jàmm Ndeye Ndiaye Lamsal, gis nga tant bi kenn xëju fi.
Ablaye jóge foofu moo tax seen diggante xaw a soreyaatoo tuuti, waaye day wax dëgg Yàlla dara umpante wu leen.
Jikko moo tax ñëpp Jikko
Kon Ndeye Ndiaye, yow wax dëgg Yàlla ñoom ñi nga xamante ni ñooy seen borom kër bopp,
Jëkkëram yiw na, gore na, may na ko jàmm, bàyyi na ko muy dem ci ay xaritam, bàyyi na ko muy dem ci ay mbokkam te géwél boo téye tànkam rek rey nga.
teg loxoom si njaboot gi nga xamante ni Si yàggee day mënu tàggaate te bëgguñu loolu.
Yàlla julli ci yonent bi, sant sunu ñaari waajur, sant sëñ Fallou sama sëriñ. Ndeye Ndiaye nag moom, ku nekk xam ne sama diggante moom, sama sœur la, daf ma bëgg, ñoo bokk aar bi, waaye daf ma def comme boppam. Su ma wootee guddi, nekk ci guddi moo ci gën. Bu ma amee naqar, bu ma geestoo gis ko. Te ki nga xam ne boo amee bànneex boo geestoo gis ko, war nga boo amee naqar boo geestoo gis ko. Loolu mooy ànd, ndax ànd du bànneex rek, dañuy am bànneex di am naqar. Ki nga xam ne nag boo amee bànneex gis la, war na bu amee naqar. Barki démb la sama borom kër gaañu, amagul un an. Louga laa ko doon dëjee, ba Louga la ma fekk. Te looloo gën a tuuti ci lim seq ak man. Bu ma doon jooyloo du jooy mukk, ndax nit ku baax la, nit ku dëggu, nit ku am valeur, nit ku baax. Dañuy ñaanal Yàlla borom këram bii ko dëddu, Yàlla na ko dëddoo jàmm, Yàlla xare ko àjjana. Loolu daal moo ñu indi ci dëj bi, ñu toog koog moom ba mu gaañoo ba tey, di ñaan Yàlla toog koog moom ba mu sedd, te ñaan Yàlla li mu dugg Yàlla na ci génn ak jàmm, mu reeg jàmm ci barke Sëñ Fall.
Duggee ci xol, faw mu dugg ci xolu jaam ñi. Ndey bi mu yëngoo léegi, ku fi toog rek, bu dee sa xol am na dara lu ci nekk, am nga loo yëg. Ñu dëkkoon ak moom xam nañu ko. Kon ñuy ñaan yërmande Yàlla ak njëggal Yàlla na wàcc ci Baye Ablaye Diagne. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Kon dañu bëgg waaw témoignage bi mu bëgg ma def ko rek bala ngaa fi daaw, mooy Ndeye Ndiaye mii sunu rakk la, ñoo bokk benn koñ. Boo taxawee sunu kër da ngay séen seen kër, boo séenee seen kër da ngay séen sunu kër. Ñu nekk ay wëllëre. Mu nekk nag jigéen goo xam ni jàmbaar la. Li may wax, Baye Mbagnick mii bu jëlee kàddu di ngeen xam ni moo ma ko dàq wax, mais nag ma laaj muy ko nangoo liggéey. Keroog bi ko Yàlla commencé dénk wërsëg, mu mënal boppam dara, da koy defal ay njabootam, di ko defal ay waajuram. Wërsëg bi ko Yàlla njëkk a may yóbbu na ci ndeyam màkk. Ndeyam am ñaari rakku seex, mu ne da leen di yóbbu màkk. Kenn ki feebar, mu jël magam ji di Ablaye Ndiaye boole ko rakku yaayam boobu yóbbu leen màkk. Xanaa bàyyi baax da ngay baax ci seen mbokk. Dëj bi mu amee, ndey dafa toxu, am na kër Bambilor, bu ko neexoon defee ko fa, ñëpp fekk ko fa, ndax kenn du ñeme. Ñun ñi ñëpp danañ góorgóorlu ba àgg Bambilor, ndax pexe amul. Waaye mu bañ yëkkati magam Ablaye Ndiaye ngir kilifteef, bañ ko teg coono, jël dëj ba indi ko fii Grand Yoff, mu fekk si ko. Loolu ndey ba mu koy def yëguma ko, waaye ba ma ko yëgee laa ñu def na lu rëy, ndax bu ko defoon Bambilor ñëpp fekk ko, waaye mu jël kilifaam fekk si ko pour defee ko, pour xam ne moom am na kilifa. Nit dana am alal, waaye xam nga loo koy sowe? Kilifa moo koy sowe. Am kilifaay li am solo, boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo. Ku wéeruwul nag yóbbu ba wax.
Ki génn àdduna, lan ngeen ñu mën a wax ci moom?
Li ñu mën a wax ci moom, Ablaye, man li man gëj naa ko gis, waaye li ma la mën a wax ci moom, mën na nekk ci kër gi doo ko teg bët, doo koñ ba ku ne miin nga kanamu Ablaye Diagne ci lu bari. Xaar Yàlla ah bariwut. Boo ko gisee ci semaine bi benn yoon, mën nga toog ay weer doo ko gisaat. Ku jàpp njàmbur la, mosuma koo dégg mu wax ci kaw. Man sama dëgg laay wax, gëj naa koo gis nag, Bi ndey toxoo Bambilor léegi teguma ko bët. Am na ko wax léegi ni daju njaga ñëwoon na ci, waaye man gisuma ko. Ah, moo ko wax, gisuma ko. Ku am yar la, loolu laa xam ci moom. Ku teey la. Man loolu laa xam ci Ablaye, sama dëgg laay wax. Waaw, ni ma dugganteeg soxnaam, duggante wu ma ak moom à 100%, waaye kër gi mu dëkkoon ak sunu kër matul 30 mètres. Yar laa xam ci moom ak teggin. Bu xasee ba dugg ci biir kër gi doo ko dégg, xanaa mi ngi ci liggéey yi rek, ànd ak soxnaam ñu juboo lool ci li ma xam ak ci li ma yëg. Waaw, asalaamaaleykum ci côté boobu. Kon su ko defee, comme li imam wax.
Waaw, nga wax ni rek ban relation nga am ak Ndeye Ndiaye ak borom kër bi nga xamante ne moom moo fi bàyyeeko?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Man nag, xam nga, sportive la, di internationalu basket.
Xam nañ la bu baax.
Ndeye Ndiaye, gannaaw loolu sax sama xarit la.
Imam nee na bu nu paree ku nekk jàng ayatul kursi juróom-ñaari yoon.
Juddu mu ajaratu asugay Caam moo ma booleeg moom. Àddina di dox ba mu fekk ma ci Matar Ba, bëgg lool Matar, te Matar Ba day kenn ci man. En dehors d'être sama ministre des sports, mais dafa di sama rakk, di sama xarit, di kenn ci man. Mu bëgg Matar Ba, créel ko nag mouvement, dugal ma ci mouvement bi, boole ma ci marraine yi. Mais loolu sax taxuma fi ñëw, ndax jullit boo déggee ne sama moroomu jullit génn na àddina, surtout nga xam Ndeye Ndiaye ni mu mel ci borom këram ak ni mu sonnee ci borom këram. Damay wax tey seede sama téléphone bi, ordonnance yi Ndeye Ndiaye jënd, analyse ak ni mu meloon ci jëkkëram sur le plan médical, lépp xam naa ko, wax naa ko ko léegi. Nit nag, bu Yàlla soxlaa jaam ñàkk. May ñaanal way dawlu bi rek, fu mu dem Yàlla na ko gënal fi mu jógee, te itam di ko ñaanal coonoom Yàlla na yem ci kaw suuf.
Ndax xamoon nga borom këram?
Waaw, miinuma ko nag, waaye xam nga dafa am ay acte yoo xamante ne boo ko dee def ci nit, jigéen buy liggéey di femme publique, su amee borom kër, suñu ko gisee ci télé yi, gis ko ci association yi, gis ko ci xew yi, muy daw pour jàppale njabootam ak borom kër ak borom këram, ça veut dire que borom këram baax na ndax moo ko bàyyi. Kon loolu rek firnde na ni borom këram nit ku baax la, parce que nag jigéen kilifaam mooy borom këram. Suñu la gisee nga toog rek ci sa biir kër, mbaa ñu gis la ngay dem ci xew yi di daw di wut lijjanti ak ci association yi ak di dem di indi, kooku la bàyyi ba ngay def loolu, nit ku baax la. Loolu daal muy seede boo xam ni xam naa ko, te man damay waxtaan ak moom ne xam naa ni nit ku baax la. Yàlla mi am jàmm, Yàlla na ko may mu dugg si bisimilah, génn si alhamdulilah. Moom it fa mu nekk Yàlla na wéttali koo Xaadimul Mustafa.
Sant Yàlla bu baax rek ci gi ñu ñëw.
Kon ñu jox imam Mu joxe fi daaw, ndax bésu ñaan la ñuy ñaan tamit.
Relation mooy aji Ndeye Ndiaye Lamsal mi nga xam ne dañoo bokk lu bari maak moom.
Kindi bi Ñu indi ko ni nàkk bi, su ko defee imam nga indi la ndox nga def ci li nga ci def, ñu wis ko ci, Ñu seet quelques personnes rek ñu ñëw ngir Yàlla li wajhi Llaahi taala.
Sallallahu ala bi ma jiite yitte. Ndeye Ndiaye ku ko xam-xam ni ci li muy yëngu Teewul li mu war a def ci lu Li tax ma gën koo
Kon imam joxeel ñaan. Imam nee na nañ def fi daaw bi maam Abdou joxe woon.
Ablaye mi mu bokkal ndey ak baay.
Ku nekk jël sa kurus, jigéen ak góor nag, te ñu noppi. Jaaykat yi bu ngeen xawee mën a tuub tuuti rek ngeen def ko, après ngeen continuer seen jaay, ndax kenn leen xañ seen wërsëg, waaye ngeen kii tuuti rek.
Wax ma fa ni ma sëñ Njaga Ndeye Ndiaye Ndax ma sama rakka
Mu neen def ñaan bi maam Abdou santaane woon.
Loolu nag nit
Nu jiital a'uudu billahi mina shaytaani rajim,
Ndey dafa commencé woon di yóbbu ay ndeyam
dem istixfaar ñetti yoon, dem astaghfirullaha ñetti yoon, jàng fatiha, jàng salaatal fatiha ak wala salaatu bu waay mën.
maa jëkki baag ma jàpp ci loxo demal wuti fo yóbbu Màkka ñi ni wan du mën a ne Kon borom jom la.
Ñu def basmala te mooy bismillahi rahmaani rahim 100
na ko téye koo xam ne bi muy bëgg nelaw nelaw mu woo ma ni ma dafa tawat, ñaanal.
ak ñeent. Nee na ñu jiital ñeent teg ci 10, Teg ci 100, Muy li mu saare alquranul karim.
Ma ne ko dina wér. Mu ne ma yaakaaruma loolu. Ma ne ko lu tax? Ndax fi mu toll la, waaye mu dëgër. Daal moo ciy suñuy seede. Yàlla na yeesal yërmandeem ci alayhi salaatu wasalaam.
Mu yéene ko jaamoo ko Yàlla, Def ko addiya ci Seydina Muhammad.
Ñoo bokk benn ndey.
Liggéey ñu mën ko continuer.
Ah, ñu koy ñaanal Yàlla nag mu nekk nit ku jàpp njàmburam, waaw, mën a jaamu Yàlla aussi, ku Toog si njabootam, loolu mën nañ ko koo seedeel. Demul dikkul aussi, bariwul dugg dugg, bariwul génn génn, loolu mën nañ ko koo seedeel. Di ñaanal aussi jabaram Ndey Njaay, yor bi mu ko yoroon tamit seedeel nañ ko ko démb tamit fii, ñu koy feddaliwaat. Yor na ko ni ñuy yoree borom kër, suturaal na ko, téye na ko, kenn fekk ko ci. Donc wax nañ ko ko, ñu ngi koy waxaat tamit. Di ñaan Yàlla njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla na ci Yàlla teg loxo. Moom soxnaam li mu dugg, Yàlla na ci lim ci ñaan, Yàlla na ko Yàlla yóbbu moom Ablaye Diagne. Loolu daal lañ ci doon ñaan, Yàlla bàyyi ko ci njabootam.
Képp ku fi toog nag, Yàlla yeex bu doon sa sago.
Kii toog mooy sunu mag, di mag mu mat a bàyyi xel, mag mu jàpp ay rakkam, mag mu dimbali ay rakkam, mag mu taxaw ay rakkam.
Waaw, loolu la wax sax nañ xaar tuuti na jël kàddu. Comme kenn moom loolu la wax sax loolu la wax, loolu la wax, waaw.
Ablaye dafa mel ni moom ñoom ñoo bokk ndey ak baay, dafa mel ni duñ doomu ay doomu baay.
Loolu sax la wax. Incha Allah loolu
Pourquoi? Ndax comportement am, ndax yaruteem moom moo ko wane ci biir koñ bi nga xamante ni fa lañ dëkk ak ci biir kër gi nga xamante ni fa lañ dëkk. Ñu màgge fa, yaroo fa. Moom mi muy ku baax di Badara Diagne, yar ñëpp, yar xale yëpp. Ablaye nag moom, li ñu mën a wax si moom, mën nañ fi toog suba ba ngoon jot. Ni ko waa ji waxee léegi, Ablaye du xippi xool bët. Ablaye mën na nekk si kër gi lu mat 24 heures te duñu xam ne Ablaye Diagne mu ngi si biir kër gi. Soxnaam Seydi Ndeye Ndiaye, gërëm nañ ko, sant nañ ko. Ndax lan? Ndax dafa jàppale jëkkëram. Ndax lan? Ndax dafa taxawu borom këram, xool ci moom dara, jàpp ay mbokkam, jàpp ay jigéenam, jàpp ay càmmiñam. Lépp lu mu mus a am bokk na ko ak ñun, lépp lu mu mus a am bokk na ko ak njabootam, lépp lu mu mus a am bokk na ko ñi nga xamante ne ñooy magu Ablaye. Kon Ndeye Ndiaye kenn mënu ko fay. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla taxawu, taxawu njaboot gi nga xamante ni moom lañ fi bàyyi. Ñii ay rakam lañu ñoom ñëpp, ak délégation bi jóge Thiès yëpp. Lu ko waral mooy ki nga xamante ne mooy Amdi. Amdi day wax dëgg Yàlla, suñ doon wax si moom ba suba duñ fi jógee, ndax Amdi mii ku baax la, Amdi ku yaru la, Amdi ku am diine la, ku am lislaam la. Ñoom ñi de bu ñuy xëccoo doom, Amdi mii, Amdi Jaañ mii la ñuy xëccoo. Ndax lan? Ndax yaru teem ak mandu teem ak taxawaayam bokkul ak xale yu góor yi tey. Demul dikkul. Yal na ko Yàlla defal jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Di noflaayam. Di ñaan Yàlla njabootam gi mu fi bàyyi, Yàlla na ci suñu borom teg loxo. Di def témoignage boo nga xamante ni ci Ablaye Diagne, soxnaam di ko baax, waaye Ablaye nekkoon ku gore moom ba dem, baax ba dem, toppatoo woon njabootam ba dem. Ñuy ñaanal Yàlla soxnaam Sidi Ndeye Ndiaye Lamsal, di suñu xarit, di suñu kóllëre, tax ñoo bàyyeekoo Tiwaawoon ñëw. Tubaarkàlla, li fi Ablaye bàyyi, Yàlla na ci suñu borom teg loxoom. Ndeye Ndiaye nag nekk nit koo nga xamante ni dootuñu ko sant, dootuñu ko gërëm, dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na taxawaayam yàgg. Ndey nit ku yiw, nit ku baax, nit ku bëgg nit, nit ku bëgg mbokkam. Li ko ay mbokkam seedeel fi rek doy na. Man nag am na lu ma ci jot a xam, ndax tubaarkàlla bi Yàlla def lee ma am lante ak moom, jot na maa xuus dugg ci moom, moom it jot naa xuus dugg ci man. Fekk na ma Tiwaawoon, tubaarkàlla sagal na ma, teral na ma. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Lii mu dugg, Yàlla na ci dugg ak bisimilahi rahmaani rahim, Yàlla na eggale alhamdulilahi rabil alamin. Waa Tiwaawoon nag ñëpp a ngi nii, ku lim da ngay juum. Ñun ñëpp waa Tiwaawoon ñëw nañ di ko jaale waa Ndakaaru gépp, di ko jaale it ministre bi Matar Ba. Waa panel bi yëpp ñu ngi leen koy jaale. Ñu ngi ñaan Yàlla bu ñu jógee tee Tiwaawoon dëgmal si Dakar di ñëw ci Ndeye Ndiaye Lamsal, Yàlla na nekk aji Makka, Yàlla na nekk ngénte, Yàlla na nekk ceet ci barke Seydina Mohamed sangu-sang yi. Réccuwuñu lu ñu àndeek moom, réccuwuma lu ma ko booleeg samay nit. Yàlla na Yàlla eggale lépp ci barke yonent bi.
Ndax Ablaye Diagne, yaayam moo nàmp jox sama yaay, ñu bokk dëkk benn kër, bokk fu ñuy liggéeyee 25 at. Ñoo bokk kër gu ñu dëkk, bokk lal bu ñu tëdd, bokk añi, bokk reer, bokk fa ñuy liggéeyee muy port. Ablaye Diagne musul am benn problème. Nit ku baax la, ku wér, ku baax a baax, nangul ku ko tooñ, ku am fulla ak fayda. Musul nangu kenn tooñ ko, ku am fulla ak fayda la. Ndax ñun dañoo bokk ci njiiru sekken goo xam ne yëpp dañoo am fulla ak fayda. Ñëpp samay rakk lañu, liggéey rek lañu xam ak jaamu Yàlla, li si yëpp xamuñu ko.
Ablaye Diagne nag ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla xare ko àjjana. Ñu koy ñaanal bu baax, Yàlla xare, am nañ ci yaakaar, ndax sunu yaakaar ya nekk Touba ñoom lañ ko dem teg seen loxo, muy doomu Serigne Cheikh Say moo ko dugal, moo ko denc, moo ko waaw. Kon am nañ yaakaar ci moom bu baax, ñu ngi koy ñaanal nag, di ñaanal soxnaam si nag, ndax lépp lu Ablaye Diagne mën tey Ndeye Ndiaye a tax, ndax Ndeye Ndiaye ba ñu xamante 88 la woon, 88 léegi xam ne yàgg na. Ah bon, bu ñu xamante ak moom 88 la woon ba léegi mu jàppale Ablaye Diagne, bàyyi ko benn yoon. Ñu gërëm nag doomu Ablaye Diagne yi, ndax seen bàyyi tëddee tawat, man semaine bu nekk dama fa daan def ñaari yoon, ñaari doom muy am di ak kii Baye Cheikh, bàyyiwuñ ko benn yoon, ñoo ko doon toppatoo, di ko toppatoo guddeeg bëccëg ba Yàlla indi lii mu indi tey. Kay ñaanal nag Yàlla xare ko àjjana, te am nañ ci yaakaar. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Waaw, naqulu baada al ibtidaai bil basmala walhamdi wasalaati suma al awqala. Ñoo ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di wax sunu wayjur yi fi jóge di Baye Ablaye, Yàlla na sunu borom xare ko ci àjjana yi gën a kawe. Yàlla dogal na nag ñun doomam bu nuy wax Amdi Moustapha Diagne moom la ñu miinanteel, ndax ñoo bokk dëkk ak moom Thiès. Moustapha mën naa ni saa su nekk dañuy faral di ànd, ndax Yàlla dafa def ñu yëngu ci xasida yi, di yëngu ci zikar si, te fu ma jëm man ak moom ñooy ànd. Ba ci dimanche ji sëriñ bi di nelaw, maa ngi moom ñoo waroon a ànd ca njaarim. Yàlla def bi ñu ko waxee xibaar bi moom mu ñëw soow. Kon moom sunu borom dafa dogal mu doon nit ku baax, doon ko koo xamante ni itam ku ab taalibe la, ndax ci taalibe rek la yaru. Loolu nag dafay rafet sunu njort ci ni waajuram fa mu ko waroon a teg. Waaw, day tax sunu njort rafet ci waajuram kan yi moom kat ci lislaam la doon dund. Waaye day tax sunu njort rafet ci ni waajuram moom kat jëmm ju baax la woon. Kon ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko sunu borom yërëm, Yàlla na ko sunu borom xare ci àjjana yi gën a kaw bi jaay Cheikhul Khadim. Biñ fii ñëw ñu ngi ànd ak sunu mag Papa Ndiaye Ngom ak Maam Lamp. Yàlla na sunu borom defar lépp, ay defal ñëpp jàmm. Jërëjëf.
Di nuyu Serif.
A'uuzu billahi mina sheytaani rajim.
Dafa am kàddu yu tuuti yu ma bëgg a bëral rek. Imaam, ñu ngi lay nuyu bu baax, sa wàccuwaay.
Dañuy dellu rek Yàlla mi nu jóge woon, Yàlla mi nu indi, Yàlla mi nu dellu, Di wax inna lillahi wa inna
Ndeye Ndiaye, ñu ngi lay nuyu. Ñu ngi lay siyaare bu baax.
Xam ne tey du bésub wax sax.
Sëñ Abdoulahi mi fi jógee, sëñ Abdoulaye Diagne.
Ndax Ndeye Ndiaye mi toog, Ndeye Ndiaye Lamsan mi, yaayam ak sama yaay bokk
Di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla jéggal ko te xaare ko
muy sama rakk di sama xarit, ñu bokk benn ndey.
Yàlla na barkeem alxuraan ji nu fi doon jàng wàcc ci kawam.
Ki fi génn àddina nag di jëkkëram.
Bi jaahi Rasulullah.
Di Ablaye, nit ku baax, nit ku téye sama rakk ci, nit ku dimbali sama rakk ci, nit ku jàppale Ndeye Ndiaye, jàppale ko ci njabootam.
Di nuyu sama waajur Baye Bañik, sama waajur ma sopp ngir Rasulullah. Sëñ Aliou dafa am kàddu yu may seede tuuti rek.
Di ñaan Yàlla, Yàlla xare ko.
Yaakaar naa ne fii bu ma fi yëkkatee kàddu di wax, Sañ naa fi yëkkati kàddu di wax.
Yàlla nay àjjana di këram. Di sant rek nag, sant sëñ Touba mi tax ñu nekk tey.
Ndax kii fi jógee, mboolem njabootam ki ko Yàlla may mook soxna Ndeye Ndiaye mii, man maa leen jàngal alquran.
Ndax lu am sëñ Touba. Di ñaan sëñ Mountakha Yàlla na fi yàgg te wér. Kooku laa waroon a njëkk sax ndax xel day fattu.
Ñoom ñëpp
Di ñaan Yàlla sunu rakk ji mu dugg ci liggéey bi ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin.
Maa leen jàngal alquran. Sëñ Abdoulaye Diagne mii fi jógee wax ne ma ne li mu gënoon a bëgg ci àdduna, man maa ko ci dimbali.
Di sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp rek, di ñaan Yàlla, Yàlla fi dégg ci daraja yenent bi.
Ndax dafa am bis mu bëgg a gis Serigne Saliou.
Jërë ngeen jëf.
Ma ñëw ba Touba yàgg lool ci
Nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Macha Allah, su ngeen ma laajee ci Ndeye Ndiaye mën naa cee wax, ndax ba ñuy ànd ay xale yu ndaw lañu, boobu 12 ans la ñu am, macha Allah. Ñu ànd ba sëy, ba am ay doom, ba am ay goro, kon sant Yàlla. Suñu ànd bi léegi mat 40 ans bi ñuy ànd, macha Allah. Ku ñëw rek fii la ñu fekk, macha Allah, mu ànd ak ñun nag boobu ba tey nag, te dara ñaawul. Yàlla boole ko ak borom këram boobu mu nekk ak moom boobu ba tey. Bi muy xale ba tey moom rek la xam nag. Ndeye Ndiaye bi muy xale ba tey Njool Jaañ rek la xam. Waaw, Yàlla def ñun ñëpp ku ci nekk sa jëkkër bañ la ko mayee, yaa ngi toog di xaar Yàlla. Waaw, te Yàlla moo def bu jaam soxlaa nag, Yàlla soxna, jaam bi day ñàkk. Njool Jaañ nekkoon ku baax, ku bëgg Ndeye Ndiaye, ku bëgg ay mbokk Ndeye Ndiaye. Ndeye Ndiaye tam nekk muñ kat lool nag, macha Allah. Sëy rek la xam. Ba mu duggee néegu Njool ba tey sëy rek la xam. Muñ nag ba lépp ñëw tey, macha Allah. Yàlla na njiglaayam. Ñu ngi koy ñaanal mu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, egg ci alhamdulillahi rabbil alamin. Te xam ne ñàkk na jëkkër ju baax, ñàkk na ku baax. Waaw, mu jaboot ak moom nag, macha Allah. Mu jaboot ak moom nag, bëgg Njool rek moo tax mu toog fi ba nëgëni si. Lépp lu mu ñàkk ci Njool, yal na ko Yàlla fulal ci barke Yonent bi. Ñun nag ñoo ànd ak moom, ñun ñëpp ñoo ànd ak moom ba ñuy xale ba léegi, mat na 40 ans ñu ngi ànd ak moom, boobu dara amul. Macha Allah, ñu ngi sant Yàlla, kontaan ci moom lool. Jërëjëf, macha Allah.
Ñu ànd
Depuis dara du dara.
Ab Sénégalais nag.
Boobu amagu soxna, amaguma soxna. Ba Yàlla dogal ma am soxna. Ñu bokk créé ASC Yoon Wi bu Xaar Yàlla.
Boolewu ci boppam.
Dirigeant la fa woon, Abdoulaye Diagne mii.
Moom pour moom.
Ba ni mu jógee fii ànd ak Ndeye Ndiaye dem Bambilor.
Moom pour moom dee dee.
Ndeye Ndiaye bi koy takk comme tey si man. Ndeye Ndiaye lépp loo mën a wax si moom, Abdoulaye Diagne mii ku baax la, ku jullite la.
Doo dégg kenn gaaw a fekki. Yàlla nañ ko yàgg Kon dee dafa gaaw.
Jullit akkan la, akkan nag jullit.
Te li ci gaaw dëgg dëgg.
Man mun naa ko témoigner parce que bokk nañu lal ba tàyyi.
Ma wax ko Pape,
Kon kooku xam naa ko.
Da ngay dem ci sab sang.
Xam naa ko, xam na ma.
Sab sëriñ.
Ñu ñaan Yàlla daal.
Ni ko ñaanal ma ma yàgg.
Yal na ko Yàlla yërëm te xaar ko àjjana.
Mu ne la
Ndeye Ndiaye mi nga xam ne mooy soxnaam, ñoo jàkkaarloo kër Xaar Yàlla.
yàgg lool. Benn bis ngay xëy rek ñun la sëñ
Man ak Ndeye Ndiaye ñoo jàkkaarloo ko ak ñu Ablaye Ndiaye mii. Donc Ndeye, ñu ngi koy ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla may xolu muñ. Te njaboot gi Ndiol Ndiaye bàyyi fii, yal na ko Yàlla barkeel te sàmm sàmm xale yi. Jërë ngeen jëf, merci. Allahumma salli ala wa sallam.
Ziar, di ziare mbokki presse bi fi ñëw yëpp. Bis bi day bisu tiis, mbokki jullit yi ak wëllëre yëpp daje fi di ñaanal sunu waajur bi fi bàyyi ko.
Moo tax di
Man nag li ma tax a ñëw rek mooy doomam ji ñuy wax Sëriñ Amdi te nekk ak ñun Thiès, di taalibe Cheikh Amadou Kara.
Xamoo lu muy doxee, xamoo biiram, xamoo biteem.
Yàlla dogal mu sopp ñu lool ngir xasida yi Sëriñ Tuubaa yi ñuy yëkkati. Loolu rek moo tax ñu ñëw fi ngir fas yéene koo ñaanal, ñaan suñu borom dolli ko yërmande, barke xasida yi, barke Alxuraan.
Jigéen a ngi nii ju sell, jigéen a ngi nii ju maandu, jigéen a ngi nii joo xamee ni borom këram bi ko Yàlla booleeloon ba bëgg démboo Njaay
Jotaay bi moom sell na lool te am nañ ci yaakaar. Ñaan suñu borom nangu lépp, ku fi ñëwit Yàlla jéggal la barkeb xasaayid yi.
Jërëjëf sëñ.
Ma xaalu te ni ko day jóg mu ni ma.
2 heures de temps ñu koy waxtaan ci Alxuraan ak ak sëriñ bi.
Di xale bu baax, ma bokk ak moom benn ndey, mu bëgg yaayam, fonk ndeyam.
Kon Yàlla barke Alxuraan ci moom.
Man mii di taawum ndeyam, daf maa fonk, daf maa bëgg, daf maa jëmmal, daf maa màggal.
Ajaratu Ndeye Ndiaye, ñu ngi lay siyaare, di la jox warma ji Yàlla dogal Yàlla Yàlla barkeel jotaay.
Ndey Njaay nag dafa nàmp baax, nàmp jom.
Lépp luñ fi ñaan Yàlla Yàlla nangu ko bi jaay Rasulullah Sallallahu aleyhi wa rahmatulah.
Yóbbu na yaayam Màkka, yóbbu na nijaay Màkka, yóbbu na taawu ndeyam ji Màkka di Ablaye Njaay.
Moom li mu wax loolu la jëfee.
Tubaarkàlla kaar Macha Allah, ndax nit am na ko te def
Kon su ko defee rek
Kon Ndey Njaay, li ma ciy wax rek, ndax kenn mënta wax ci moom lépp ba mu jeex, ndax dañoo nekk ci bésu naqar. Kon di ko ñaanal Yàlla rek, lii mu liggéey daal, nekk ci liggéey bi, Yàlla na ci dugg ci bisimilah, xam ne génn ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Mooy jàkkaarloog sang bi muy Serigne Saliou Ba. Keroog la ko am. Kon li mu gënoon a bëgg ci àdduna, bokk naa ci ñi ko ci dimbale ba Yàlla jàppandal loola. Ñaareel ba mooy nit bu la yaakaaree ba diggal ak njabootam nga di leen jàngal Alxuraan, dese la tura dara. Mboolem doom ju mu am, man maa ko jàngal Alxuraan ba doomu ji ñuy wax Seex, muy ku mag ki. Léegi maa ngi koy laaj Abdoulaye ne ko dama ko woowan. Am na atu Yàlla boo xam ne su ma amal yitte war a génn, moom lay dénk daara ji, mooy jàngal Alxuraan, di jàngal xale yi. Kon soxna Ndey mi nga xam ne moo yëkkati woon njaboot gi ak borom këram dénk ma leen ñuy jàng Alxuraan, dafa wax ne li ma gën a neex ci àdduna de mooy su ma jikki woon ba Yàlla dogal fu ñuy wàcc ji kaamil, sama xale yi ànd ak ñiy wàcc ji kaamil di jàngi Alxuraan. Fekk aw ma loolu de, bu ma tëddee du ma nelaw. Yàlla dogal loolu ci moom. Keroog bi Yàlla dogalee ñi bu ñuy wàccee Alxuraan sax kaamil, comme mag gars yi ni ñu daan def, damay yebal gone mi boole leen ak lenn ci daara ji ñu dem wàcce ji kaamil Alxuraan. Comme moom lam doon ñaanlu Yàlla, Yàlla defal na ko ko. Bu weer daan dee am ba mu war a fay daara ji, du xool li mu war a fay daara ji nangam la wala nangam la, da yëkkati rek lu am solo ñëw jox ko ne maa ko barke.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Liñ mën a wax ci borom këru Ndeye Ndiaye, borom këru Ndeye Ndiaye, man sama papa la. Man sama papa la, sama papa mooy magam. Mu wëlbatiku féetale ma Ndeye Ndiaye, te Ndeye Ndiaye yàqu ci dara. Ndeye Ndiaye sama yaay la, sama jabar la. Kon nag Ndeye Ndiaye dañ koy ñaanal Yàlla, fépp fu ko sama papa féetewu nag, Yàlla na ko Yàlla féete. Dund ma njabootam gi aw ko ca kaw a kaw ci barke Borom Touba. Dañ koy ñaan fan bu gudd rek ànd ak wér, barke Sëriñ Touba. Loolu lañ koy ñaanal Ndeye Ndiaye, dëgg Yàlla, macha Allah.
Waaw, maa ngi leen di nuyu.
Ci loolu jar na fee wax.
Gërëm bu baax a baax.
Ndax bari na ñoo xam ne bu leen Yàlla dimbalee dañuy bàyyi seeni bopp.
Donc
Doxe nu leen neexee, def lu leen neex.
Du bëri ndax si dëj lañ nekk.
Waxe nu leen neex.
Kumba wax Kumba la.
Waaye yow defoo loolu.
wax Ndeye Kumba la merveille. Muy sama xarit, sama nit.
Te ñoom ñëpp Yàlla bàyyiwu ci kenn.
Tey nag mu nekk bésu naqar.
Waaye xooloo loolu.
Bi fi mu jëm, Yàlla na ko gënal.
Di nga leen di jaay, di nga leen teel ku ci am xew nga teew ñàkk sa alal.
Di ko ñaanal saraxam yàgg ci loxoom. Ndeye Ndiaye nag di nit ku jàmbaare, nit ku jullite, di nit ku baax, nit ku fonk ay nitam.
Assane mi fi teew nag. Ak ngundem yi Ak ñànku délégué de quartier ak sa famille ndey yëpp.
Mooy suñu teewaay fii. Koo xamante ne daal su ma doon wax ci moom fii ba suba du ma fi jógee.
Ne ñu ngi lay gërëm di la jaar. Di la xamal ne
Day nit ku jàmbaare, ça fait 2 mois rarement laa tous les jours rek wala tout mën naa ne sax 2 jours rek maa ngi moom dañuy gisante.
ñoom wàccoo nga ak ñoom. Kenn du ne Ndeye Ndiaye deful ay bokkam.
Ma toog diir gisuma ko, ma woo ko téléphone ne ko: "Waa Ndeye, dama laa gëj a gis."
Kenn du wax ne Ndeye Ndiaye daa toroxal boppam. Loo am bokk koog ñoom.
sama jëkkër moo feebar.
Ñu ngi nii, ñoo ma yónni.
Mu taxawu jëkkëram. Ah, Ndeye toujours dafa jege ay nitam, jëkkëram feebaree ba léegi
Bu loolu weesoo say goro.
Nga gis Ndey problème ñëpp la stand by, toog ci wetu jëkkëram, jàppale ko, suturaal ko ba ni ko Yàlla jëlee. Donc Ndey muy jàmbaar, fonk ndeyam, fonk ay nitam. Vraiment moom zéro faute. Dama koy ñaanal rek Yàlla sar yàgg
ak ni mu koy toppatoo ak i bokkam.
Vraiment loolu daal laa ci mën a wax.
Ne yar boobu
comme ci dëj lañ nekk.
Borom këram
jàngale leen ko.
Borom këram tamit muy nit ku baax. Waaw, ndax moom petit ba grand la. Waaw, dem na ba mujj
ki nga xam ne mooy Moussa Diop.
Ay frère et sœur laa leen mën a tuddee, ndax dañoo yàgg.
Moussa Diop.
Ndax Ndey moom rek la xam.
Nee na mu ngi lay jaal Ak Ci yar bi ngeen ko
nekkal. moom moo jur ay njabootam. dama koy ñaanal mu nekk nag ku dal, jàppale Ndey, ku ko bàyyi ak sago.
ba mu duggee ci askan ba léegi te ngeen bokk benn maam yi.
Ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax. Yàlla
ne moom it mu ngi lay jaal, yéen ñëpp bàyyi seen soxla ñëw toogal la.
Waaw, Ndeye Ndiaye Lamsal de sama xaritu rakk bii la, Kumba Merveille.
Waaye Adja Mbaye ñaana Sall woon xaw ma ci Damay bañ a jum xaw ma Oumy Diop.
moo tax ma xam ko. Ma xam ko nag nit ku baax, am diine. Waaw, nit ku mën a sonn ci nit.
Dafa dem Makka.
Moom nag dañ koy ñaanal rek.
Sa baay Jibi Njaay di sant baay di ko sant di ko sant ci buntu
ji Yàlla na ko Yàlla xaare yàlla ko yonent bi sallallahu alayhi wa di ko ñaanal sarax bu yàgg ci loxoom lool, mu yàgg ko saraxam.
Mu ne ba ñu ñëwee ñu wax sa borom kër gi li mu la wax fee Makka.
Ndeye Ndiaye nag wax ci moom day xaw a jafe. ñu nekk dëcc Ndax moom baaxaayam foo ko natt weesu na foofu. Dafa mën a sonn ci nit, sonn ci njabootam, ci ay xaritam. Ñun ñi di ay xaritam aussi, mu mën a sonn suñu programme, sonn Mënuñu koo fay daal.
am nga sutura.
Ñu koy ñaanal Yàlla daal, li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla may.
Ndey Jóob bu sëñ Fallu nga ne Sa doomu ndey la, sa xarit la, sa mbokk la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant sëñ Fallou sama sëriñ. Ndeye Ndiaye nag moom ku nekk xam ne sama diggante moom sama sœur la, daf ma bëgg. Ñoo bokk aar bi waaye daf ma def comme boppam. Su ma wootee guddi nekk ci guddi moo ci gën. Bu ma amee naqar bu ma geestoo gis ko. Te ki nga xam ne boo amee bànneex boo geestoo gis ko, war nga boo amee naqar boo geestoo gis ko. Loolu mooy ànd, ndax ànd du bànneex rek, dañuy am bànneex di am naqar. Ki nga xam ne nag boo amee bànneex gis la, war na bu amee naqar. Barki démb la sama borom kër gaañu, amagul un an. Louga laa ko doon dëjee ba Louga la ma fekk. Te looloo gën a tuuti ci lim seq ak man. Bu ma doon jooyloo du jooy mukk, ndax nit ku baax la, nit ku dëggu, nit ku am valeur, nit ku baax. Dañuy ñaanal Yàlla borom këram bii ko dëddu, Yàlla na ko dëddoo jàmm, Yàlla xare ko àjjana. Loolu daal moo ñu indi ci dëj bi, ñu toog koog moom ba mu gaañoo ba tey, di ñaan Yàlla toog koog moom ba mu sedd, te ñaan Yàlla li mu dugg Yàlla na ci génn ak jàmm, mu reeg jàmm ci barke Sëñ Fall.